Liggéey waaw, ndax Youssou Ndour li muy def, loolu lañ bëgg yéen ngeen def ko. Gis
Mbay juróom lañu.
Ay tubaab rek nag. Youssou Ndour dafa aay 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 ba nga xam ne moom bu ko neexee yenn concert yi da koy nëbb Sénégalais yi, da koy nëbb Afrique. Sama gox, je suis fier ndax Wally Seck ba mu nekk ci scandale am t-shirt bi, waa Pikine dañ ko accueillir. Waaw, Wally Seck li muy nekk ci scandale bi, t-shirt bi, waa HLM dañ ko accueillir man. Youssou ma jigéen Ndour, samay abonné dañ ma bind, ñu ne ma Youssou Ndour wàccati na Belgique, ñu ne Youssou Ndour wàcce na Zurich, mais man Zurich laa gis fële ca Suède. Mais man lan ngeen bëgg ma wax ci Youssou Ndour? Li ma war wax ci Youssou Ndour yëpp wax naa ko ci wolof, wax naa ko ci français, xanaa ma jéem ko wax ci anglais. What can I say about Youssou Ndour? Youssou Ndour, I've been saying that he's the best. He's the world champion. C'est le champion du monde. Champion in New York, champion in Brussels, champion in Zurich, champion à Zurich. Youssou Ndour, he's been on top for over 30 years. Maanaam pendant plus de 30 ans, Youssou Ndour est au top. He's a man with a golden voice. C'est le chanteur à la voix d'or. Youssou Ndour is the eternal youth. Youssou Ndour, c'est la jeunesse éternelle. Youssou Ndour, machallah, his voice has gone through time. His voice has defied time. Maanaam baatam, sa voix a défié le temps par sa perfection. Lan la ñu war a mën a wax ci Youssou Ndour? Encore une fois, une salle comble, une salle remplie qui exulte. Ay tubaab rek nag, ay tubaab rek nag.
Sëriñ Tuubaa di maamam dem di ku sa guune mes solo ya solo ya.
Youssou Ndour dafa aay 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 ba nga xam ne moom bu ko neexee yenn concert yi da koy nëbb Sénégalais yi, da koy nëbb Africains yi. Dafa am répertoire boo xam ne pour tubaab yi rek la. Moo tax concert Zurich bi, boo la ko xoolee doo leen ci gis ay pepp nit yu ñuul ngeen ci gis. Ñi ci gis ñëpp ay tubaab la yu weex tal, mais tubaab yu bëgg mbalax. Gis nañ tubaab sax bu yéeg ci scène bi di fecc. Gis nañ tubaab yëf yi jeex, ñu toog ne duñu ñibbi. Loolu daf may rappeler benn concert bu mu defoon fële ah BM. Boobu concert bi dafa jeex, man mii maa déclenché di yuuxu di wax nañu Youssou Ndour ñëwaat, na Youssou Ndour ñëwaat. Salle bi topp ma ci. Après Youssou Ndour ñëw, ñu dooraat yeneen deux morceaux. Xam naa ne jour boobu waa Super Étoile, ñoom Mbaye Dieye Faye, mere nañ ma ndax sonn nañu, mais tubaab yi loolu lañu def démb Zurich. Pape Diouf, Wally Seck, am ngeen liggéey waaw, ndax Youssou Ndour li muy def, loolu lañ bëgg yéen ngeen def ko. Gis nañ Wally Seck dem fi Londres fan yii, gis nañ Pape Diouf tamit daaw demoon na fi benn tournée européenne Belgique, gis naa fa nit yu ma musul gis. Loolu man maa ko teg sama bët. Waaye dañu wax dëgg, Youssou Ndour, Pape Diouf ak Wally Seck ñu ngi ñëw ci Youssou Ndour, ñu ngi ci kaw Youssou Ndour sur le plan national. Xaar leen ma wan leen concert yi nga xam ne moom la Pape Diouf def démb. Am na benn esplanade bu mu dem, mais nit ñi di yéeg ci kaw scène bi trance. Le public en transe, ñii di long long. Pape Diouf, Pape Diouf pare fa dem Thiès, eggal fa beneen soirée.
Gars yi, gis ngeen, maa ngi fii biir Sams, egg naa léegi si Thiès. Maa ngi bàyyi le leader de la génération consciente fële ca Dakar ak orchestre bi, waa génération consciente ci concert.
Mag bi nga xamante ni les 10 ans de Kirène, seen anniversaire, ñu jox ko le leader de la génération consciente foofu ca marché jeudi esplanade bi wala war a tëgg concert bi. Bu jeexee léegi nag mu départ ñëw, incha Allah, fekk ko léegi biir Thiès. Sams ne TV, maa ngi nii biir Sams, ah, doon xool si réservation yi. Dégg naa table yi jeex na tàkk. Ah, il faut que ma ñëw xool ñu gars yi toogee. Gis ngeen salle baa ngi nii.
Wally Seck, ñëpp gis nañ ñu mu def Pikine. Ni mu ko wàccee ba zéro. Wally Seck, ñëpp gis nañ li mu def HLM sama gox. Vraiment, je suis fier des HLM sama gox, je suis fier ndax Wally Seck ba mu nekk ci scandale am t-shirt bi, waa Pikine dañ ko accueillir. Waaw, Wally Seck li muy nekk ci scandale bi, t-shirt bi, waa HLM dañ ko accueillir. Man xaw ma woon sax ne HLM mën nañu mobiliser wu nii. Mais li ñuy wax rek mooy Wally ak Pape Diouf, 2020 bii man ci ngeen war a nag commencé. Pape Diouf, dégg naa mu ngi waaj a génn benn album international. Wally Seck mu ngi waaj a def benn tournée, defe naa tamit mu ngi waaj a génn moom it album international. En tout cas, Youssou Ndour wane na yoon bi, ci yéen la des.